Moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot. Barthélémy Ngom la ñu àndal ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barthélémy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias bu baax. Léegi xibaar yi dañ koy tàmbaleeg syndicat yi transporteurs yi nekk ci grève. Laaj bi mooy ndax daañu dakkal seen grève beem déet. Lépp a ngi ajo ci liy tukkee ci ndaje gi nar a am tey ak Mansour Faye di ministre des Transports. Lakk ga amoon na ca Ranch de Dolly, lu jege 2000 hectare lakk na fa ba jeex tàkk. Benn soxna la ñu jàpp ne moo sooke incendie ba, gendarmerie teg na ko loxo. Mbirum Sweet Beauté, coow laa nga gën a bari gannaaw ba doyen des juges jébbale dossier bi chambre criminelle yi. Ousmane Sonko wax na ci démb. Ba mu noppee la Alaaji Diouf, avocat Adji Sarr, jël kaddu. Naka noonu it maître Dior Diagne mi Ousmane Sonko di tuumaal boobaak léegi ne complot bi daal ci moom la jógee. Élection présidentielle gi ñu jëm ci atum 2024, Abdoulaye Wilane naka jekk dafa jàpp ne PS dana ca am ab candidat, waaye nag mel na ni soppi naw doxin. Secrétariat exécutif bu Parti socialiste moo njëkk moo daje démb ne Macky Sall mooy seen candidat ci atum 2024. Wilane dàqul xalaat boobu le. Tàggat tàgg xibaari aada yi daañu ci ànd ak Ana Rocha. Li ci yéen kaay la ñuy jeexale ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbale ko mbirum Sweet Beauté. Bésub démb bi daanaka ñu bëri àddu nañ ci, tàmbale ko ci Ousmane Sonko. Ba mu noppee la Alaaji Diouf jël kaddu. Alaaji Diouf mooy avocat bi leel kii di Adji Sarr. Naka noonu it maître Dior Diagne mi nga xamante ni naka jekk Sonko da koy tuumaal ne complot bi ci moom la jógee, jël na ci kaddu moom itamit. Ñu ànd ak Mamadou Omar Ba.
Ousmane Sonko dafa war a dem faju ji, ñu xoolaatal ko bopp bi, ndax comportement bi mu am ci jigéen ñi di leen fitnaal du yoon. Loolu la maître Dior Diagne gëm, moom mi nga xam ni tudd nañ ko lu bëri yoon ci mbir mi. Ci ab communiqué ne laalewul benn yoon ci mbir mi. Moom nag muy tontu leader bu Pastef ne xamantewul ak moom, xamantewul ak kenn koo xam ni laale na ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Laata communiqué bi nag, ci suba si Ousmane Sonko janoo ak taskatu xibaar yi. Leader bu Pastef ne maître Dior Diagne ci complot bi la bokk, te preuve bi mu am mooy SMS bi fuité.
Dior Diagne soxna la ci Antoine Diome bi nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur. Dafa am lu mu rëccaloon ci jamono jooju. Defe naa loolu mu rëccaloon, yéen ñëpp gis ngeen ko. Mu rëccal ab message boo xam ne da ko doon yónnee keneen, daal di juum yónni ko kenn ku ma jege. Lan la ci wax? Mooy dossier bi bu leen ko tëj, ndax bu ngeen ko tëjee réew mi day tàkk, manifestation dina jóge fu ne fii ak bitim réew, te loolu baaxul ci réew mi, baaxul ci nguuru Macky Sall. La ngeen di def mooy da ngeen koy bàyyi mu toog këram, bu ko defee enquêteurs yi woo ko di ko laaj ay questions, juge bi programmé procès.
Maître Dior Diagne ci communiqué boobu ne yónnee na bataaxal bâtonnier de l'ordre ngir mbir yi leer ci SMS bi nga xam ni leader bu Pastef fu mu dem tudd ko, te biir na ko ni bu dee SMS am na, du moom moo ko envoyé. Avocat bi di sax laaj bu dee moom dëgg la dafa comploté, lan moo tax leader bu Pastef ba tey porté wu ko plainte? Ousmane Sonko moomee, taskatu xibaar yi laaj ko ndax dina teewee procès bi, ba léegi nii waxu ci lu leer.
Loolu duñ ko wax léegi. Xam nga li am solo, dama ne dañoo nekk ci yoon, du lépp la ñuy wax. Dinaa dem ci procès bi, du ma dem ci procès bi, dinañu àtte, du ñu àtte, nangam nangam, loolu du fii laa koy waxee.
Maître El Hadj Diouf loolu ay ree sax la ko def, moom itam àdduna ci mbir mi.
Léegi am na nii oui nii non bu bees, nii oui nii non, nii oui nii non. Mais xale yi jël leen boobu chanson école primaire yi, nii oui nii non. Ah moom projet bi tiital la ko. Ah kay ba léegi bañ moom buy wóolee boppam na dem.
Ousmane Sonko nag di wéy di yuuxu ne mbiri complot la, moom sax mu ne juge bi yor dossier bi dafa far ba noppi.
Mamadou Omar Ba. Des ci wàllum yoon ba léegi, cour d'appel bu Paris démb la doon càmbar mbirum Papa Massata Diack mi ñuy toppee wàllum dopage ay athlète russe. Procès ba nag amal nañu ko démb, ñuy xaarandi délibéré bi 9 fan ci weeru mars gi nu dëgmal. Wax ci wàllum politique, élection présidentielle gi ñu jëm ci atum 2024, Abdoulaye Wilane naka jekk dafa jàpp ne Parti socialiste dana ca am ab candidat, waaye mel na ni soppi naw doxin. Secrétariat exécutif bu Parti socialiste moo doon daje ni ki démb ne Macky Sall mooy seen mbër ci atum 2024. Xalaat googile Abdoulaye Wilane dàq ko. Ñu ànd ceek Omar Mbow.
Parti socialiste jugul du démb du tey, te it moo ngi bokk ba léegi ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
S'agissant de notre compagnonnage.
Lu aju ci sunu lëkkaloo nag ak Benno Bokk Yaakaar, waxtaan nañu. Ñi ci ëpp li ñu bëgg moo di ñu woyal ko. Loolu nag li muy tekki moo di ne ñi doon xaar ba xam mbir mi fan lay mujj, moo di ne dañuy woyal suñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Li leer te wóor moo di diggante bu neex bi ak ànd bu yàgg bi muy suñu diggante ak Benno Bokk Yaakaar, dañ koy woyal.
En œuvre, à savoir Benno Bokk Yaakaar.
Parti socialiste du am kon candidat ci élection présidentielle bu ñu jëm. Abdoulaye Wilane dem na sax ba jàpp ne candidature bu Macky Sall ñeel 2024 lu mën a nekk la.
Débat wu candidature nekkul gul suñu itte tey fii ñu toll, nekkul suñu débat, waxtaanee wuñ ko bay wax ku war a nekk candidat ak ku war a nekk candidat. Man nag daa leen leeral ne man maa wax ne Sénégal fi ñu toll 10 mandat sax mën na ko fi am. Sénégal terewul donc 4 5 mandat xam mu tere lu ëpp ñaari 5 ans yu toflantoo.
L'accident yu bëri yu ñu nemmeeku fan yi ci tali bi daal dina itam métti ñu bokk ci comité exécutif bu parti socialiste. Abdoulaye Wilane ak ñi mu àndal ne naam njëgu dund gi cher na jamono ji, ci loolu nag la ñuy dellu di woo askan wi ngir rek ñu am confiance ci gouvernement bu Macky Sall.
Parti démocratique sénégalais fële ca Rufisque daanaka xeexoo nga koy bëgg a tas. La ko waral nag mu di njaayum carte yi. Ki nga xamante ni moo fa nekkoon maire di Daouda Niang mooy tuumal Saliou Dieng di chargé des structures bu parti démocratique sénégalais ne daal dafa bëgg a jël ay nitam jox leen poste yi gën a amee solo. Loolu nag ñu ne duñ ci ànd benn yoon. Mu di nag ay accusation yoo xam ne ñi farandoog Saliou Dieng dàq nañu ko. Abdou Diouf Diagne.
Ci Tëngéej, njaayum carte mi nag mel na luy xaajale Parti démocratique sénégalais. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ànd ak maire bi fi nekkoon di Daouda Niang jàpp nag ne Saliou Dieng dafa ñëw nag Tëngéej ngir daal di néewal doole ki nga xam ne mooy Daouda Niang, daal di nag teg ay nitam ci poste yi nga xam ne nag ñëpp ñoo ko yittewoo. Mamadou Diop bokk ci parti bi.
Def lii au nom de quoi? Ñun ñuy liggéey depuis 2012, tous les responsables dem bàyyi fi Daouda Niang, ñu ànd ak moom di liggéey ba PDS tollu benn niveau bi, Saliou Dieng veut détruire Daouda Niang. Loolu moo tax nag ñun ñu jóg, tous les responsables du Parti démocratique Sénégal au niveau fédéral, ñoom ñëpp ku si nekk kenn kontaanul, ñoom ñëpp ku si nekk sa xol na xari na, parce que li muy def Tëngéej nii defarul, day yàq, parce que ne bu monté ay secteur parallèle ne day monté ay nitam. Loolu Idrissa Seck jéem na ko si parti bi, sottiwul. Tey jii moom moomu bu ko jiimee tamit loolu du sotti.
Di ay tuuma yoo xam ne nag ñi féete ci beneen boor bi dañu ko weddi ba mu set wecci. Ñoom ñi le nag ñuy xam ne Saliou Dieng def lu dul liggéeyam. Daouda Niang kay moom mooy ki nga xam ne moo indil jafe-jafe parti bi, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ndoye.
Saliou Dieng defu leen dara. Saliou Dieng nañ ko war a wax gàcce ngaalaam. Saliou Dieng def na lépp pour que unité am Tëngéej, dox na ci, wax na ci, mais Daouda Niang moo nanguwul unité boobu, parce que bu ko nangu woon heure bi ñun ñëpp ñooy ànd di monter secteur di liggéey, mais ñoom ñu ngi toog defuñu dara ne ni ñun ñeneen duñ def. Ñun duñu bàyyi parti mu dee Tëngéej. Lu leen neex nag ñu wax, ñun duñu wax, ñun dañuy jëf, te loolu moo ñu indi fii ngeen ñu fekk muy Nimzaat, ñu fi monter secteur.
Ñaari kuréel yooyu nag ku nekk jën ak way taskatu xabaar di ŋàññi sa moroom. Ñoom ñi la nag ñuy sàkku ci ki nga xam ne moo jiite Parti démocratique sénégalais di Abdoulaye Wade mu daal di ci àddu. Lu ni mel nag bu amut, parti bi mën na daal di tasaaroo ci département bu Tëngéej. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Syndicat transport yi nekk ci grève ci jamono ji, ndax daañu dakkal seen grève am déet, lépp a ngi aaju ca lay tukkee ci ndaje bi nar a am tey ak Mansour Faye, ministre des transports. Ndaje googule ci kanam tuuti bu 11h jotee lay doon. Bureau bu bees bu association bi ëmb maire yi fii ci Sénégal taxawal nañu ko. Seen mission nag moo di gën a toppatoo yi tey askan wi, rawatina ci lu jëm ci kayitu juddu yi. Ndaje ga, ministre gi ñu dénk wàll wi moo ko doon jiite. Àdduna it ci fonds de dotation yi ca Mbuur la doon amee. Ndeye Mati Dieng.
Bureau bu yees bi lay ëmb ay meerub Sénégal, lu ëpp 82 nit ñoo ci bokk. Bu ñu sukkandikoo ci Oumar Ba mi di njiit li nekk itam meerub Ndiop, gox bu ci nekk ci Sénégal am nga ku la fi teewal.
Ndax parti politique boo gis tey ci Sénégal mu am maire, am nga bokk ci parti boobu toog ci bureau bi. Département yëpp bi ñu daje am nañu seen représentant ci biir bureau bi. Ñu yaatal ko nag, yokk ci bu baax taxawaayu jigéen ñi. Comme ni ma doon waxee léegi, sama collègue Ami Ndiaye ñii bi dafa nekk vice président délégué. Loolu te c'est une innovation majeure.
Bureau bi le bokk na ci li ko tax a sosu dal dee saafara bépp jafe-jafe am këyit mu di état civil, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Talla, jëwriñ bu ñu dénk lépp luy gox-goxaat ci Sénégal.
État civil bi war nañ si taxaw. Juddu, mariage, c'est extrêmement important ak décès. Et également suñu mbokk yoo xam ne ñu ngi fële si diaspora ñoo ma si soxla. Donc ñu ngi moderniser état civil boobu. Président def na si, gouvernement bi def na si 18 milliards, ñu ngi si defaat à peu près 60 milliards. Loolu chantier bu am solo la. Ñun ñu si war a jàpp pour que ni ñu amee fonction publique de l' état, loi la, droit la, ñoom maire yi ñu war a leen dimbali pour que ñoom aussi ñu mun a am ay fonctionnaires au niveau de leur collectivité territoriale.
Anam gi ñuy séddalee koppar gi maire yi itam, Mamadou Talla di xamle ni amul benn xàjj ak seen bu ci am, lépp ci yoon lañu ko teg.
Ministère des finances day jéem a seet chaque population, chaque département lan moo fa am. Ci la ñu basé wu nag pour déterminer taux bi ñaata la ñu am. Ku la jox fonds de dotation def si 65 milliards moom ak fonds d'équipement, foo xam ne bi ñu ñëw fii ay 30 et quelques milliards la woon. Jox la loolu plus de 21 milliards ñu ngi def.
Maire yi la ni kon bu ñu fi jógee dinañu wër Sénégal ngir bépp dogal bu ñuy jël, kenn ku ci nekk daal di ci gis sa bopp. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Askan wa dëkkee ca Gàdd Escale, mu ngi nekk ci arrondissement bu Ndindi, ñoom nag dañ doon amal ab manifestation, doxub ñaxtu ngir ñaawlu ñàkk ndox gafa. Juróom daanaka 4 weer a ngi nii, lu ëpp 8 dëkk amuñu ndox. Alimatu Sarr.
Ñoom ñëpp sol mbubb yu xonk, yore ay pancarte, ñu mën cee nafar: ndox lu am solo la, école bi mar na, maternité bi amul ndox ak yeneen i njàmbat.
Ci boobu may wax ak yow, ab citerne AD ñu ngi ko luyee benn entreprise fii, te bañ leen laajee citerne, dañuy citerne yi mat.
Ne bidon yi, ñun jigéen ñi dañ koo meeba meeb ba am na ci jigéen ñi yoo xam ne maara di taal, te loolu lépp ci ñàkkum ndox la war.
Fii ci Gade Escale, forage bi ëmb 8 village ak amoo daal di yàqu boobaak léegi def na ay weer. Adama Fall mooy président conseil local bu jeunesse.
Depuis le 15 septembre laay wax, Gadd amul ndox. Ñun amuñu ay teen, mais ñun amuñu dara loo xam ne mën nañoo venir en aide.
Njàng meeg njàngale mi, wàllum wérgu yaram doon ay secteur yu jànkoonteel ak jafe-jafe jëm ci ñàkkum ndox mi.
Sage-femme bi bu fekkee dafa am accouchement, day génn ci kër yi ko gën a jige wut fa ndox. Suñu amul ndox, day def li nga xam mooy évacuation. Élèves yi ngay gis nii, ku ci bëgg a dem toilette da ngay génn 300 mètres ci école bi, ndax concentration deet nam foofu. Mais yemul foofu, ngelaw laa ngi nii, mais bu daayamee fii wala lakk kër, fan leen jëm?
Ñu ni xaar bi yàgg na ba tax na askan wi ni li leen waa OFOR wax dalul seen xel.
OFOR mi nga xamante ni si moo war a def les travaux, saa soo leen oowee liñ lay wax ñu ngi ci. Ñun xam nañ procédure passation marché ni muy doxe. Bu ñu amee volonté bi, ci en 45 jours mën nañoo joxe ordre de service, ñu ñëw commencé liggéey.
Ñoo ngi ñaawlu itam ni ñu leen beddiwee, daal di leen bàyyi ak seenub coono.
Ñun xamuñu BRT, xamuñu TER, xam nga la lañ xam? Bay ak càmm, am ndox bu baax. Il faut que ça cesse. Dañoo bokk ci Sénégal, lii ñemewuñ ko réewu taax.
Bile marche pacifique doon lu njëkk bu askanu Gàdd Escale daal di amal yëglu ci jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ci wàllum ndox. Diourbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
Lakk ga amoon ca ranch bu Dolli, lu jege 2000 hectare lakk na fa ba jeex tàkk. Ki nga xamante ni nag mooy colonel Beydi Ba, directeur des eaux et forêts, àdduna ci sàkku ci askan wi, ci askanu Sénégal yëpp, ñu ànd ak vigilance, di gën a bàyyi xel ci incendie yi ñuy nemmeeku ci àll bi. Nee na nag la xewoon ranch de Dolli moom maîtriser nañu ko bu baax a baax. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Jomaroon.
Xam nga, Ranch Dolli dafa am ay dëkk, ay dëkk yu ne ci biir, ay village yu ne ci biir Ranch Dolli. Environ 13 dëkk ñu ngi ci biir ranch bi. Am ci côté bi ñu naan siis jaga, noonu lañ koy ooyee foofu. Côté boobu benn soxna moo doon togg daal, safar daal koy rëcc génn, ndax si démb kat ngelaw li dafa amoon doole trop, jéggi dayoo ngelaw li. Moo tax bi safar si génnee këram rek dafa wutale àll bi. Waaye population yi ñoo ci ànd ak agent eaux et forêts yi, déployé logistique bi ñu fa yoroon, ñu xeex ak daay bi. Moo tax 17 ngoon timis boo timis, Yàlla defoon na lakk bi daal di fay. Jël na nag environ nag 1000 hectare ak lu teg, waaye mën nañu sant suñu borom moo di ni amul ku ci gaañu, garab yi mag yi lakkuñu, daanaka ñax mi daal moom moo dem. Waaye taxul li ñax mi te bu demee tamit neexul, ndaxte ñax mi moom la jur gi di dunde. Yàlla dafa ñu sutura aussi, dañoo wolu suñu citerne yi nekkoon ci yeneen régions yi, ñu fekk si ci nekk foofu ci ranch bi, ñu ànd ak population yi. Moo tax ñu mënoon fay daay gi. Xanaa di lancer appel, di ñaan ñi ñu gën a moytu, ndaxte loo indi indi ay citerne, loo indi indi ay jumtukaay, boo taal àll bi day lakk. Donc ñuy war xale yi di ànd ak jur yi, di leen waar bu ñuy toogee dinaa ataaya wala am fu ñu campé, bu ñu jóg ñu fexe fay daay bi. Pare-feu yi nag moom naka jekk moom moo xaw a sowee sa mbir mi.
Mu nekkoon colonel Beydi Ba jiite eaux et forêts. Lakk ga amoon ca ranch de Dolli la ñuy des ba léegi, ndax nee ñu benn soxna daal moo ko def. Ba jamono ji sax gendarmerie teg na ko loxo. Nee na dafa togg ba pare fàtte fay xal ya, looloo andi lakk ga. Baye Assane Diaw.
Lu toll daanaka ci 2000 hectare ci ñax moo ni jëppeet ci ranch bu Dolli ginnaaw bi fa ndaay jibee ci àllarba ji. Lieutenant Mababa Dramé moo jiite brigade spéciale eaux et forêts ci biir ranch bu Dolli.
Ñax bi daal rek moo lakk, amul benn nit bu fa gaañu, amul aussi benn jur aussi bu fa dee. Ñu ngi toll ci 1955 hectares sur donc 87 500 hectares.
Naam génn jur loriwu si, wante ñax mi lakk dina am ay jeexital ci li ñuy dundee fii ak jëmi jamono. Lieutenant Mababa Dramé.
En kay, dina am lu mu wàññi, ndaxte presque 2000 hectares yu lakk daanaka day ñax mu bëree bëri yàq na foofu loo xamante ne nii mënoon naa dundal ak jur. Loolu boo ko dundee ci 87 minutes nekkul loo xamante ne daal mën nañ ko négliger.
Moom mi daal dinay dikkaat ci li waral gile lakk ba jot ñoo xibaar ne ndaw sin njort ne moo def jile jëya, yoon teg na ko loxo.
Dafa am jigéen ku doon togg foofu añ naa nag, bi ñu paree fay ko bu baax, foofu la daay gi démarré, daal di dem ci zone caaga bi, daal di ko lakk. Waaw, ñu ngi ci loxoy yoon. Waaw, jigéen ki ñu ngi ci loxoy yoon.
Ranch bu Dolli ni mu ko tàmmee mooy di lakk at mu Yàlla sàkk, day dem sax bay indi ay jafe-jafe ñii di sàmm si, ndax lii di ñax mi day mujj a jeex laata nawet bi di ñëwaat. Baye Assane Diaw, Linguère, Radio Futurs Médias.
15 simili moo bootu ci 8 waxtu. Ñu xuus ci xibaar yi, wax ci ziyaara njabootu omarien. Xam ngeen ne 2 at yu wees yëpp amul ndax feebar bi di mbas mi. 43eelu édition bi nag ren ñu ngi koy waajal bu baax a baax, mu di ziyaara annuelu Thierno Seydou Nourou Tall. Ci noonu am na benn comité régional de développement, CRD, boo xamante ni Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, ko jiite woon. Njabootu omarien teewee woon na ko nag. Noonu it service yi nga xamante ni ñoo ci war liggéey. Autorités yi xibaar ne jël nañu matuwaay yëpp ngir ziyaara atum ren bi ñu jëlee cap réussite. Ziyaara boobule daañ ko amal li ko dalee 27 jàpp 29 ci weeru janvier bi ca mosquée Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Jee Diop.
Mu nekk ab ndaje mu dajale woon njabootuk omarien Seydou Nourou Tall ak Mountaga Tall, service yi nga xamante ne war nañ cee jàpp ci xew-xewu diine bi ba mu jaar yoon. Comité régional de développement bi nag, ki ko doon jiite jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi la, Antoine Félix Diome. Muy dellusiwaat nag ci matukaay yi nga xam ne nguurug Sénégal dina ko jël ngir bile xew-xew daal di jaar ci yoon.
Lii nga xamante ni moo doon solo réunion bi moo doon fexe ba ndigal yi bawoon ci gouvernement bi, jaar ci premier ministre ba wàcc ci man te président de la République joxe ko, bu ci nekk ñu saytu ko. Buñ ko seetloo ba noppi, li ci ajoo mottali ñu def ko, li ci ajoo joyanti tamit ñu def ko. Te loolu yëpp yaakaar naa waxtaan bi rafet na. Li ci des mooy fexe ba gouverneur bi assurer suivi bi, ndaxte lu jàmp la. Xam naa ni le 25 au plus tard, lépp lu ñu fi jël comme engagement war nañ ko matale ba su ziyaara bi ñëwee du ñu nekk di liggéey ci kaw gan yi.
Njabootuk omarien nag, ginnaaw bi ñu dégloo waxtaan wi, rafetlu nañu kàddu yi nga xam ne jot na faa jib ba noppi, di ñaan bile événement lépp jaar ci yoon.
Lii mu yaakaar si yow, Yàlla mun na ko ci doole Yàlla la ñëpp ku nekk di doxee. Thierno daal mu ngi leen di sant, di leen gërëm, famille bi yëpp mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Lii daal moo doon kàddu yi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tam fi mu féete, Yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Sooxee gi ñu gis nag ci suñuy valeur, naka la ci diine l'islam war a taxawee ngir mën koo jooyanti, bu ko defee ñu daal di jàppalante ci suñu biir ba mën a doon benn. Lii nag mooy thème bi nga xam ne tànn nañu ko ci 43eelu édition bu ziara annuelle bi nga xamante ne waa kër Thierno Seydou Nourou Tall daañu ko amal, jàpp ko 27 ba 29 ci weeru janvier.
Dieng Diop, ministre des finances bu États-Unis, tournée bi muy amal fii ci Afrique, ci Sénégal gii la koy tàmbalee ni ki tey. Bu mooyee Macky Sall nag, moom mi nekk njiital Union africaine, kii di Janet Yellen dana dajeek ay privé, ay soxna yu nekk ca DER. Dana it seq waxtaan ak naataangoom sénégalais gi ñu dénk wàllum finance ak it wàllum koomi réew mi. Makumba Bey ca États-Unis.
Amérique daa fas yéene soppi doxalinam Afrique. Moo tax lam daan def mu bëgg ko soppi, ndax daf leen daan dimbali ci luñ dundee ak dimbale leen ci wàllu kaaraange. Léegi nag xaalis bu bëree bëri la fi bëgg a sotti ba noppi séq ak ñoom ci wàllu njënd ak njaay. Looloo tax ci weeru décembre wi ñu génn, seen président Joe Biden ni woon 50 milliards dinañ ko génne ci xaalis boo xamante ne ni dañ koy jokkalante ak Afrique. Gannaaw ndaje moomee nag, seen ministre des finances tukkeem bu njëkk ci Afrique ñu ngi koy tàmbalee Sénégal tey jii. Moom Janet Yellen dina daje ak président Union africaine, président de la République Macky Sall, ndax Sénégal ren jii nee nañ ci Afrique mooy doon réew moo xamante ne ni mooy ëpp lu mu yokk ci koomam, ndax taux de croissance bi ñu ngi koy séentu lu ëpp 10%. Wàllu énergie dinañu ko waxtaane. Liñ ci xamagum rek mooy am na benn projet boo xamante ne ni yóbbu courant bi ci dëkki kaw yi la. Ab entreprise Amérique bu tudd Waldi Lamont moom moo koy def. 100 million ci xaalisu Amérique, di xaalis boo xam ne waayu Exim Bank bu Amérique moo ko génnee. Moom Janet Yellen dana dem DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, xooli seen centre d'incubation bi nga xam ne fa la ñuy jàngalee ni ñu yoreem koom.
Waxtaan fa ak ay jigéen ñoo xam ni dañoo bëgg a demal seen bopp. War na itam séq ndaje ak naataangoom bi nekk Sénégal, ministre des finances Mamadou Moustapha Ba, ak naataangoom bi yor wàllu économie di Oulimata Sarr. Ñoom Amérique nag, liñ bëgg te bëgguñu ko wax mu leer mooy dooley Chine ci Afrique lañ bëgg a wàññi, ndax Chine mooy réew mu ëpp lu mu fiy dugal xaalis, te loolu ful na ñeenti yoon li fi Amérique di dugal. Bala moo jógee Sénégal, moom Janet Yellen dana dem Gorée. Lu jiitu muy ñëw, Antony Blinken, seen ministre affaires étrangères, njëkkoon na fee ñëw, te moom bu demee dina am ñeneen ñu ko wuutu ñëw Afrique. Dina ci bokk Kamala Harris, seen vice présidente, représentant président Joe Biden ci wàllu commerce ak ministre du commerce bu Amérique. Makumba Bey di jokkoo ak yéen fii ci Cleveland ci Ohio ngir RFM.
RFM Sport. Makumba mu ne mi ngi fan?
Ohio. Ohio naka waa Soleil Levant di waxee fii ci Ohio.
Cheikh Tidiane, noo def?
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Acca, tàggat yaram, ñu tàmbale kook CHAN bi.
Ak CHAN bi ki nga xamante ne Sénégal ma nga ca. Ñoom nag, niki dimanche gi, seen digg ak République démocratique du Congo lay daal di doon. Sénégal nag, la leen ca war mooy fexe ba am ndam moo la bokk résultat bu baax ngir mën a qualifier ci wàllu quart de finale. La ko mooy nag danañu daal di toog. Loolu nag bëgguñu ko dund. Ci kàddu Cheikh Ibra Diouf, di kenn ci attaquant équipe bu Sénégal nekk ci GFC di Guédiawaye Football Club, ñu déglu ko ci micro suñu envoyé spécial foofu la ci Annaba ci Algérie di Soda Thiam.
Tey de mën naa ne boo xoolee comme match bi ñu def, match passé bi ñu def contre Côte d'Ivoire, boo xoolee tey jii ci côté jeu sax, tey lañ gën a produire que jeu que côté match bi passé. Mais tey mën naa ne sens bi moo ànduloo ñun ak dal bi tamit desoon na ci devant les buts ak yooyu noonu. Loolu daal moo gis naa ne moo ñu manqué woon tey daal.
Gis na ni tey jii nekk ngeen ci situation bu xaw a difficile tuuti ak seen troisième match bi nga xamante ni Congo ngeen ci am, moom tam mu bëgg a am ticket qualification.
Waaw, je pense que ni ñun am nañu sunu loxo, sunu qualification mu ngi sunu loxo, parce que match bi buñ ko gañee dinañ qualifié. Donc y a rien à perdre quoi. Nañuy continuer liggéeyaat rek, incha Allah préparer ko bu baax a baax a baax.
Yaakaaroon ni défaite bi dina leen xaw a affecté tuuti?
Non, je ne le pense pas, parce que ñun ay compétiteurs nañ te yu mel ni yàgg na duñu dal. Donc lii du dara, dañuy continuer liggéey rek.
Ci yoon googu nga xamante ni ci la ñu daal di nekk suñu équipe nationale googule, wéetuñu si ndax douzième gaynde yi ñoom ña nga ca ngir jàppale leen kon bokk ci wàllu supporter week lu ni mel. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Ci lim ñi ngi toll ci 8 fii ci Annaba, waaye nag loolu teewul supporteru douzième gaynde yooyee di xumbal ci tribune yi, ànd ceek supporter yu Algérie. Président douzième gaynde gi nag di dellu si waat ca yoon wa nu jaar ngir mën a ñëw teewee ñaareelu jonganteeg Sénégal, Issa Lay Diop.
Def nañ voyage bu baax, jógee Dakar ñëw Tunis, Tunis ñu dem Tabarka, Tabarka nag ak frontière bu ñëw ba Annaba dañ ko jël bus. Voyage bi guddoon na mais neexoon na, amoon na ngelaw, sedd na ndax mi ngi ñëwoon ci 8 degré te mi ngi doon taw. Waaye loolu lépp nag mbégte la rek, ndax douzième gaynde loolu la ci jéeri ji, ci air bi ak ci géej gi, lépp fépp Sénégal soxla rek douzième gaynde dina fa taxaw taxawaay bu mucc ayib. Loolu mooy en tout temps et en tout lieu. Alhamdulilah, des nañ ci Annaba ci jàmm, macha Allah.
Moom président douzième gaynde bi xam na nag bu baax li nga xam ne mooy xaar ndawu Pape Thiaw yi, waaye nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom moomee Issa Laye Diop, Sénégal mën na wane geneen xar kanam ba am ci résultat gu baax.
Am na déception mais découragé wuñ. Soo xoolee gaynde yi seen taxawaay, nga xam ne ñii dañoo manqué de concentration depuis début match bi. Li mën a am nag mooy match bi di ñëw final dina am taxawaay bu mucc ay bu ñu war a taxawee, wane fulla, wane fayda, te xam seen qualification mu ngi si seen suufu godaas. Mais loolu duñ ci wéet, ndax des ngeen ne taw seen ginnaaw poussé leen à la qualification. Mais nañu wane fulla, wane fayda, xam ne loolu aussi c'est possible, incha Allah, pour ñu mën a continuer compétition bi.
Lu jëm ci ñetteelu jonganteeg Sénégal googee digganteem ak RD Congo, gaynde yi daal dinañuy amal benn séance de décrassage ci alxames.
Soda Thiam ca Annaba foofu la ca Algérie. Ñu daal di waxtaanee jogante yi nga xam te ñu ko doon amal maanaam foofu la ca Arabie Saoudite di démb, di jogante xarito diggante Paris Saint-Germain ak Riyad Season Team, di équipe bu Cristiano Ronaldo. Ñu ko doon amal démb ca Riyad ca Arabie Saoudite. Match bi nag bëri woon na but. Paris Saint-Germain moo ko mujj daan 5 bal ci 4. Lionel Messi jot naa dugal, Kylian Mbappé itam jot naa dugal, kii di Ronaldo moom itam daal di leen feelu, jot naa dugal ñaari but ci match bu njëkk ci équipe boobu nga xam ne foofu la daal nekk ci Arabie Saoudite. Moom sax Cristiano Ronaldo moom la ñu daal di kon bokk nommé homme du match. Ci Angleterre ñoom dañ doon dabe niki démb diggante Manchester City ak Tottenham ci seen septième journée. Tottenham nag moo ko mëne woon 2 bal ci dara, waaye Manchester City da ko fa daal di fekk mujj kaa daan 4 bal ci 2.
Loolu nag la mu jural ñi nga xam te ñoo di waa City moo di ñoom ñoo féete si ñaareel place bi ci classement bi, 5 poñ daal dox léegi seen digg ak ñii di waa Arsenal féete ci place bu njëkk bi ci classement bi. Leneen li nga xam ne mën nañ ko ci wax itam moo di Tottenham moom fi mu toll nii mu nga féete si juróomeelu place bi. Coupe du roi d'Espagne, ñoom ñu ngi woon seen huitième de finale démb nag dañ doon amal yenn ci ay jongante. Ñu mën see lim jongante diggante Ceuta ak Barça. Barça moo ko daan 5 bal ci 0. Villarreal ak Real Madrid nag moom tàngoon na lool, waaye ci mujjantal Real Madrid mujj na kaa daan 3 bal ci 2, maanaam remontada la woon. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax itam ca Italie, seen coupe nationale ñu ngi woon ci huitième de finale démb. Atalanta Bergame mujj naa am ndam ci diggante ak Spezia 5 bal ci 2. Lazio bu Rome mujj am ndam moom itam ci diggante ak ñii di waa Bologne 1 bal ci 0. Juventus bu Turin moom mujj naa am ndam ci équipe bi nga xam te moo di Monza 2 bal ci 1.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. 25 simili ci moo tegu ci 8 waxtu, ñu tàbbi ci chronique culture bi, dalal Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ab collectif artistique bu bees gis na taxaw juddu na, muy collectif bi ëmb artiste ak acteur culture urbaine Fulani. Daal dinañ ko lancé fële ca Yëmbal, loole ngir gën a fësal aada cosaanu pulaar. Artiste yooyule fas yéene itam taxawal ab musée fële ca Ciloñ ci département bu Matam. Aminata Ba teewee na lancement bi.
Gën a jàppale artistes yi yëngatu ci wàllub hip hop te ñuy woy Haalpulaar ngir ñu gën a mën a wane seen bopp ci milieu musical bi nekk nag li tax a jóg collectif bi ëmb artiste ak acteur yu culture urbaine Fulani. Fasaraay di porte-parole bi le collectif.
Ñun artistes Haalpulaar yi ñu daal di càmbar, ñu gis ne vraiment am nañu ay jafe-jafe yu bëri. Bi si njëkk mooy déjà dañoo xaajaloo ci suñu biir. Dafa jotoon ñu daal di oote suñu frères yëpp, ñëpp ñu yëngatu ci communauté hip hop bi, que ce soit breaker bi, que ce soit danseur, que ce soit DJ bi, ñu toog ñu càmbar yan mooy jafe-jafe. Bon, beneen bi ci des mooy maanaam dañoo gis ne dafa am benn fonds bu fi nekk, fonds développement des cultures urbaines. Ñu si bëri malheureusement duñ ci jot, ñu si gën a bëri amuñu maanaam ay këyit, te boo amul këyit, wax dëgg fa Yàlla, kenn mënu la financer, mënoo am ci yenn financement yi. Il est temps vraiment que ñu yëkkati suñu voix ngir ñëpp dégguñu, ñu gën ñu bàyyi xel.
Dina nekk itam ab opportunité ci yile artiste ba ñu gën a mën a tasaare musique pulaar.
Suñu yiite moom mooy vraiment jaay musique, jaay culture bi à travers fu nekk ci àddina bi. Te Yàlla baaxee na Sénégal, làkk boo xamante ne mi ngi existé fii Sénégal te ñu ngi koy làkk un peu partout ci àddina bi, moom mooy pulaar. Lan moo tax duñu créer benn réseautage boo xamante ne dinañ mën a jaay musique sénégalaise, dinañ mën a exporter musique sénégalaise? Donc c'est apporter suñu touche au niveau de la.
Collectif bi ëmb artiste ak acteur yu culture urbaine Fulani bëgg itam tabax ab musée ci Ciloñ ci région bu Matam.
Jéye gi amoon 2 semaine ngi nii fële ca yoonu Sikilo tax na réalisateur bi di Thianthiandoum daal di ci def ab film sonore, Bakary le taximan la ko tuddee. Ñu déglu Thianthiandoum.
Effectivement, accident boobu noonu bu Sikilo bi surtout moom moo inspiré Bakary le taximan. Coow li bari loolu, ku ne di wax comme que ñun ñëpp xam nañ ne effectivement les responsabilités sont partagées. État bi am na ci part de responsabilité, transporteurs yi am nañ ci responsabilité, mais ñun itam am nañ ci responsabilité. Donc parce que lii nii yëpp problème de comportement, en tout cas lu ci bëri moom moo ko waral. Donc kuy wax comportement wax éducation. Donc éducation nag dafa mën a jàll fu nekk, mais dafa war a jaar surtout à travers la presse et les médias.
Interview bi ni mu gën a yaatoo ni ki ëllëg samedi, Thianthiandoum mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jégleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Touba Darou Salam Caro, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Déclaration bi Ousmane Sonko doon def démb ci bëccëg, yéenekaay yu bari ñu xëyandool ca la ñu xëy. Enquête bind ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko braqué wu na. Sud Quotidien ne ko boole ko kit di tuumal nguurug Macky Sall ak yenn magistrat yu nekk ci réew mi. Le Quotidien nañu Sonko gardé na défense am ci mbirum massage am bi teere ji ca chambre criminelle. Omar Maham Diallo, doyen des six mi ko yóbbu mook Adji Sarr ca kanamu chambre criminelle. L'info nee nañu Ousmane Sonko dal na ko bu baax a baax ca waxi démbam ja. Vox Populi nañu Moom kay kii di doyen des six ak yenn ci magistrat yi réew mi, ñoom la Ousmane Sonko toogee woon ca ndajama. Nee na ñoom ñi ci opposition bi, seen adversaire léegi doonatul Macky Sall, waaye justice bi la. Le Témoin xamal ñu ne Ousmane Sonko woote na ak résistance. Nee na yoon moo ko mooy mu résisté wu, dafay résisté wu ba fekk muy sàngoo suuf. Suur suwaa nañu Sonko sol na tenue combat, fas ko yéene ñàkkante ak ñi mu ne ñoo ko kompolo. Journal L'As gis ne njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ak résistance la woote, boole ceeg di xuppe. Walf Quotidien nañu moom Sonko démb ca waxam ja wax na ne gisul mbindeef lu koy teree mën a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Journal beneen mu di journalisé ko, moom li mu gis ci kàddu Ousmane Sonko yi moo di Ousmane muy xamle ne du jóg ci di résister wu ndax droit am la. Tàllal na loxoit askan wi ngir ñu xeexle ko. Réew mi Quotidien nañu askan woowee la Ousmane Sonko yaakaar ngir ñu taxawu ko ci ñol-ñol yi mu nekke. Ndaje mi mu woote woon démb ngir doon wax ci coowal Sweet Beauté li, L'Observateur séance de massacre la ko tudde. Dellu si na ak ñun ci li Ousmane Sonko ne lii lépp ay pexe la yu ñu nasoon bu yàgg, teg seeni pexe ngir bëgg maa kompolo, yoon yu ñu xutti woon ngir bëgg maa sànk, yàq sama der, ci yoon woowee ca la ñu tegu nekk cay doxal. Maître Dior Diagne mi mu ne dafa bokk ci ñu koy kompolo, tontul maître Dior Diagne mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, maître Dior Diagne ma nga fay wax ne bu dee dama kompolo jëmee ci jëmmam ju tekkiwul dara ji, lu tax ba muy porter plainte boolewuma ca ñam doon porter plainte? Ousmane Sonko xam na bu baax ne man maître Dior Diagne xamuma ko te musuma ko gis. Ñi nga xamee ne fu mu toog tudd leen ci dossier bi, muy Adji Sarr, di Ndeye Khady Ndiaye, di Sidi Ahmed Ndiaye, di capitaine Touré ba ci docteur Guèye, xamuma ci kenn, musuma cee gis kenn. Maître Dior Diagne ne boobu ba léegi nag Ousmane Sonko ma singile daas aw làmmiñam, fu nekk mu toog fa di ma sosal ak di ma tuumaal ak a waxal lu amul, te moom mi koy wax xam na xel na li muy wax dara du ci dëgg. Léegi nag dafa doy, lu ëpp tuuru, dinaa ko toppante ak moom, lépp dina leer, moo xam tey lay doon, moo xam suba lay doon, wala fii ak 14 weer. Vox Populi nañu maître Dior Diagne nee na message bi Sonko di wax ne maa ko doon envoyé di ko complot ba message ba teere ci ay loxom, bu dee li muy wax dëgg la, na génnee capture d'écran bu message bi, àdduna bi yépp gis ko. Maître Dior Diagne ne ku gis Ousmane Sonko ak ni muy doxaleek man moo lay wan ne jigéen xamu ci lu dul toroxal, wane ne wérul, ab dof la te dafa war a dem faju ji. Le Quotidien nañu maître Dior Diagne nee na sosi ko Ousmane Sonko sosal du ko bàyyi muy jàlle noone. Keneen ku xëy di yekk Ousmane Sonko musiba ak mbelengaan, L'Observateur nee nañu moo di Pape Malick Ndour. Maître El Hadji Diouf feelu ko ci xët mu njëkk Vox Populi. Moom avocat Adji Sarr bi di maître El Hadji Diouf nee na Ousmane Sonko non seulement musiba la ci réew mi, waaye wérul, dafa feebar. Troisième candidature bu Macky Sall bi, Abdoulaye Wilane ma ca waxoon wannaat na lam ca waxoon. Journal Les Échos bind ne Abdoulaye Wilane def na wax waxeet ci mbirum troisième candidature bu Macky Sall bi. Ci am ndaje mu waa Parti socialiste doon amal, fa la jéggaloo ci li mu waxoon ci troisième candidature bu Macky Sall bi. Vox Populi nañu dellu gannaaw gi mu dellu gannaaw ca wax ja, defu ko ci coobarey boppam, dañoo weñ loxoom.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Touba Darou Salam Caro, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf. Mennam ponk ci xibaar yi mu di syndicat transporteur yi nekk ci grève, ndax daañu dakkal grève bi am déet? Lépp a ngi aajo nag ci liy tukkee ci ndaje gi nar a dox tey diggante ñoom syndicat yi ak kii di Mansour Faye, di ministre des Transports terrestres. Ndaje moomu ci kanam tuuti bu 11h jotee lay doon. Mbokk yi, mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te dikk sàkku ci yéen, jox leen daje ci kanam tuuti.